Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal. Tey nag dañ leen a fas yéene jàngal secret boo xamante si nii képp koo xamante si nii am nga ko ci sa àdduna, ñaari ndomba lay doon nag. Soo ko amee, bu la neexee jëratut ñaanlu ci geneen fànn, ndax ñaari ndomba yi lépp loo xamante ni doomu aadama daf koy wut te bëgg ko, suñu boroom dëxëñ ñu ko ci ñaari ndomba yi ñu leen di bëgg a wax. Balaa loolu nag, képp koo xam ne ba ngaa def listixaar à distance, xam sa tabian, xam sa biddéew, xam sa rawaan, xam seeni sarax, xam lan mooy say gàllankoor ak lu mën a doon, mën naa jàppandi ci listixaar gu leer naññ, incha Allah. Su ko defee tey dañ leen di indil lu kaaraange goo xamante ni mën nañoo wax ne kaaraange mënu ko féete kaw. Kaaraange goo xamante ni bu Yàlla dogalee nga am ko, bankal sa baaraam, juróom-ñaar yii yëpp mën na la ci musal. Bi ci njëkk mooy cat, ñaareel bi mooy yaakaar muy tas, ñetteel bi mooy liggéey, ñeenteel mooy accident, juróom benneel bi mooy yàqule, mooy alal juy tasaaroo wala ngay am ay ab place ba ci yàgg wala entreprise ba ci yàgg mu jékki-jékki rek daan wala mu jékki-jékki yàqu, loolu la ñuy tudd yàqule. Wala tëju, nga xam ne tëju ak wërsëg bokkut. Tëju li koy def loolu ñàkk kaaraange bokk na ci liy tëj doomu aadama, loolu ñàkk kaaraange da koy def, ak li ñuy waxee dugg kaso. Yii yëpp, juróom-ñaari yëpp dala ciy musal. Juróom-ñaari yëpp: cat, yaakaar muy tas, liggéey comme ñu liggéey la, wala nga dugg ci oto accident, wala yàqule, wala tëju, wala accident, dina la ci musal. Loolu nag boo ko bëggee liggéey, dangay dem ci suuratu Tawba, te mooy baraatu minallahi wa rasulihi, te mooy saar wi nga xamante ne amul bismillahi rahmaani rahim, moom ngay bind ba mu jeex. Aaya bu nekk nga duggal ca wa raddallahu allazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu almu'minina xitaal wa kaana allahu qawiyyan azizan, ba mu jeex tàkk. Bu jeexee tàkk nag, nga ëw ko deru bëy wu ñuul lañ koy ëwee, comme ni ngeen jàkkaarloog moom, ndomba gu ñuul gi mooy moom la. Am na ci nag ñoo xamante ne mën nañ ko liggéey seen bopp, am ñoo xam mënuñu ko liggéey seen bopp. Képp koo xam ne mënoo ko liggéey sa bopp, mën nañ la ko liggéeyal comme nii ngeen jàkkaarloog moom. Dégg nga, incha Allah liggéeyal la ko, ëwal la ko, jox la nga xam ne takk rek nga ciy def, doo ci sonnante. Bii daal képp koo xamante ni am na ko, takk ko sa ndigg, amul dara dara loo xamante ni lu jógewut ci Yàlla du mën ci yow dara. Moo xam du liggéey, du sànni kort, du dara. Boo génnee sa kër, ni nga génne woon ci jàmm, noonu ngay duggawaat ci jàmm. Boo mucc ci yooyu yëpp nag, bëgg nga wërsëg, bëgg nga bayre, bëgg nga yokkute, bëgg nga alal, bëgg nga ubbeeku ci nit ñi, bëgg nga lépp daal loo xamante ni ak yokkute la ak wàllu wërsëg la, mën nga ko am. Boobu mooy ndomb gu weex gi ngeen jàkkaar loolu, te mooy dox ci wàllu yombal alal ak booy lijjanti dara ak lu mu mën a doon. Soo ko takkee, boo koy lijjanti, suñu borom mën na koo sottal ak lu mën a doon nag. Mooy bii ñu ëwee deru bëy wu weex wi, ci bayre lay dox, wàllu alal, wàllu wërsëg, wàllu yombal ay mbir. Moo xam ay këyit la, moo xam da ngay lépp looy wut liggéey wala lu mën a doon, soo ko takkee suñu borom nag la jàppandi la ci loolu. Kon daal yaakaar naa ne ñaari ndomb yi képp ku ko am, bu la ci doon yàqal, bu la neexee nga ne mucc nga ci cat. Boo amoon yaakaar muy tas, bu la neex nga ne mucc nga ci liggéey, bu la neex nga ne mucc nga ci accident, bu la neex nga ne mucc nga ci yàqule ak tëju ak accident, mucc nga ci. Beneen bu weex bii tamit moo lay yóbbu ci bayre, yóbbu la ci ubbeeku, yóbbu la ci wàllu wërsëg, yóbbu la ci yombal ay mbir. Lépp loo xamante ni danga koy lijjanti, soo ko amee rek, boo xam ne sa jàppandi na ci yow. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Liggéey bu metti, cet wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw 77 861 77 61, 78 138 38 70. Chaîne YouTube Talamul Asrar Asrar.